Ma ne yéen jullit yu baax yi nga xam ne su nit ki defee bàkkaar digganteem ak boromam, jéggalu boromam, da ngeen di taxaw ne déedéet, di saaga ndeyam, di saaga baayam, ne da ngeen koy rey, di porter plainte, bëgg a tëj. Maa ngi leen di fàttali ne li Cheikh Ahmed wax lu bon la, génne na ko ci lislaam bu tuubul. Waaye dafa am lu ko gën a foor, mooy jigéen ak nit. Am na far bu rey jànqam fii Kër Mbay Fall, Kër Massar fii, kenn ci yéen waxu ci. Jamra ngi noppi. Oustaz Makhtar Sarr ak kooyam yu gudd yooyu mu ngay lambar lambare kàppam yooyu noonu ne day porter plainte ak mel ni ku bokk ak man ndey ak baay, suñ lexi mel ni ku guux soowu yaawur, waxut ci loolu. Xam ngeen lu tax bëgg ngeen yeewu? Parce que loolu amul bës, Yàlla taxul. Képp kuy défendre Yàlla, wax ju ñaaw bakkan doomu adama ko gën a foo, rawatina jigéen. Waaye nag Sénégal société la boo xam ne lenn ci société ba, damay préciser su may wax, dañoo yàgg a sàggane àq ak yelleefu jigéen. Bokk na ci moo tax tey Cheikh Ahmed wax wax joo xam ne am na ñu ko dégg, am na ñu ko comprendre, am na ñu gëm ne dafa bon, mais man dama gëm ne dafa bon, dama gëm ne du lu jaadu. Ma jéggalu ko Yàlla, jéggalu askan wi yépp. Ñu rey jigéen, bàkkaar boobu gën a diis, ñëpp ignoré boobu, topp benn kaaw Cheikh Ahmed. Fu mu nekk mu ngi fa porter plainte, nañ ko tëj, doomaraam la, caga la. Ñii soi-disant influenceurs yi, au lieu que ñu wax ci lëlee, ñu dem ne suma photo la ñuy taf di courant. Lëlee ko gën a bon. Su Yàlla rek taxee laa wax nag, dem leen xeexi lële. Bu leen fàtte ne am na ko fi violé woon 27 xale yu jigéen. Fan ngeen ci toll? Day leen fullaal li am fulla. Seen ñàkk fayda gi moo tax ku ñëw rek ci dëkk bi am fa cër, am fa place, def lu ko neex, parce que amu leen fayda. Ci ñama ko sañ a wax nan tey yéen may leen ma guerre bi, seen sëriñ dina ko guerre ndànk ci ay baatu dëgg, saaga du am, dara du am, te ñii duñ am ndam ci man. Seen plainte yi da ngeen ci góorgóorlu, dama yàkkamti. Ma ne dafa am benn laajte bu ma bëgg a laajte, ah, bëgg ngeen tontu ma ci. En fait dafa am ñu bari ci Sénégalais yi: Cheikh Ahmed da nga alako, Cheikh Ahmed da nga bon, dafa yàqu, dafa rekkeeku, du wax lu baax, du nit ku baax, yépp maa ngi koy dégg. Waaye léegi pour ma laaj leen li ma leen bëgg a laaj, li ngeen wax yépp dëgg la, am na. Léegi comment nit ku mel noonu ngeen di ko déglu, di ko seetaan? Comment nit ku mel noonu am cër ci société bi, di waxtaan ak ñi jiite diine ji, waxtaan yu sori te xóot, di waxtaan ak ñi jiite administration, kilifa yu mag yi, di déggoog ñépp, di déggoog bépp secteur boo jël ci Sénégal? Lan moo waral loolu? Su ngeen ko tontoo rek coow li jeex. Guerre bi moo commencé door, mais guerre bu civilisé lay jël, dootuma saaga, ndànk-ndànk rek ma leen koy corote, di zonse, di fëlaale. Léegi nag da ngeen di ñëw tontu lan moo tax li ngeen wax ci man ci mbon yépp, ne niti safara laa, iblis laa. Léegi laa taal suma live, plus de 4000 personnes daw ñëw. Interview bu ma def ngeen daw dem seetaan. Mais comment, nan laa mën a amee cër ci société boobu? Question la. Su ngeen ko tontoo dinaa ñëwaat, du ma tëj benn commentaire, tontu leen rek. Jamra, laajal ma leen ak Matar Sarr fu plainte yi toll, mbaa ñu ngi ciy góorgóorlu. Na leen ñu continuer buñ bàyyi. Waa Mauritanie, suba ma ñëw incha Allah defaral leen seen kooy. Ku nooy le ma dëgëral, ku gàtt le ma guddale, ku tuuti le ma rëy la. Docteur kooy laa, maa ngi ñëw incha Allah defaral leen ko. Tafrax Zeyna ci ginnaaw ambassade Amérique bi, consultation gratuitement maa leen ko may. Sénégal, tontu leen question bi, maa ngi ñëwaat ci beneen. Tey rek la tey. Nan tey kaay leen fii ma wax leen. Dama bëgg ñu taxaw def benn seetlu bu am solo ci at yu néew. Benn sëriñ bu sant Ñas, turam mooy Cheikh Ibrahima Ñas. Élection locale, Benno Bokk Yaakaar ak Ànd Nawle bu sëriñ Mbub, kooku mu waat ci Yàlla, taxaw palaas Yàlla, ne su neexee Yàlla, su neexut Yàlla, waa Benno Bokk Yaakaar yi Ñooy gañe ànd nawle bu sëriñ buub. Su loolu amul, moom baayam jurut ko. Boroom xam-xam yépp noppi. Ànd sàmm jikko yi tëj seen làmmiñ, ñemewuñoo wax, ndax ànd sàmm jikko yi ñu ci bari ci ñoom murit leen, ñii waa Tiwaawoon leen, du ñemee attaqué njabootu Baay Ñas. Te Cheikh Ibrahima Niass nag, Alaaji Modou Seyna ma ko jur, mook Baay bokk baay, te moom Baay leen ko tuddee. Su baaxee, su bonee, ci njaboot gi la. Maanaam li may wax concerné wut Baay sax ak Sëñ Tuubaa ñu, mais dafa lu may expliquer. Faaw ñu dégloo ko xel, nangu koo dégg. Ku ko buggut a déggee xel na bugg koo ñaawal, sa affaire la. Wax dëgg neex Yàlla. Man ma ne waat na, wax na neen xaar la 23 soriwut, insha Allahu. Lii képp laa wax. Njabootam dajaloo, kidnappé ma, attaqué, dóor, filmer, menace de mort. Yaa ngi dégg ñu ne dañ lay rey, dara du xew fii, suñ kër baay la, Medina Baye Niass la. Bi ma paree, su may mbokk noppi, kenn waxut. Man ma porte plainte ci nguur googu noonu, ñu dox ko ci suuf. Pas maa tooñ de, dama néew doole ci réew ma, bokk ma ci kër diine yi, donc suñ ma tooñee maa tooñ, su ma tooñee maa tooñ. Jamra noppi. Xeex diine, xeexal doomu aadama moo ko ëpp solo, ndax cosaani doomu aadama diine fekkewut ko, te buñ dee bay dem àjjana diine du fa nekk. May topp loolu ci justice, topp ci justice ba jamono ñëw, man ma wax ne na imaam yi jàngale sexe, éducation sexuelle. Maa ngi joxe xalaat ñu séddale protect ci jumaa yi. Ñu ne jumaa dafa rëy, dafa tooñ Yàlla, neen ko rey, lislaam rey na ko. Jàpp yóbbul ma procureur, mu téye ma 3 weer. Ma taxaw foofu. Li ma ne neen séddale protect ci jumaa yi, buñ ko defoon ba ñépp dem laalante ci jumaa yi, loolu génnewut kenn ci lislaam, waaye bàkkaar bu bon la. Waaye ku rey benn jullit ci lu dul dëgg, ñépp nga rey. Dóor yeñ ma dóor mi dina moo gën a ñaaw lii. Waxtaan wax dëgg ca la, dañuy waxante dëgg rek. Bul xool kiy wax neex na la wala neexul la, déedéet, déglul li muy wax, nga ragal Yàlla, nangu te Yàlla tax wala nga bañ te Yàlla tax. Sooy nangu na Yàlla tax, sooy bañ su ma wax na doon ay argument yu leer yu kenn mënta teggi. Ñu jàll étape boobu. Biñ demee xam ne mënuñ maa tëj ci mbiri jumaa yi, dama ko justifier. Mame Makhtar Gueye tuumaal ma góor jigéen, tuumaal ma ne damay wane image pornographie ci penc mi. Ñaar yi leen ma jàppee. Biñ paree ma laajte lan leen ma jàppee, ñu ne ma pression sociale moo am, moo tax ñu jàpp la, tëj la pour coow li sedd. Ñu jógee foofu, ay nit ne seen sëriñ bind Yàlla. Nit ñi wax lu nekk, kenn ñemewu caa wax, ndax seeni baay dañoo am taalibe. Boo ne benn du la jig, bu dee soi-disant influenceur nga, boo ko defee taalibe yi attaqué la, arrangé wul sa page. Ñi mel ni influenceur ñi, yéen a ngi def lu garaaw. Nit dafay wax, ngeen war a influencer. Man dama tooñ Yàlla, bugguma kenn défendre li ma def, rafetul, ñaaw na, ma jéggalu. Influencer, da ngeen waroon a influencer nit ñi ci njëriñu jéggal. Mais non, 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 ku nekk da nga war a taf Cheikh Ahmed Koura wax ngir jox sa soi-disant influence bi crédibilité. Non, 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 du noonu. Yàlla fonctionné wul noonu. Et ça, c'est grave. Ñu jógee foofu, ñii sol ay xaftaan di porter plainte tey. Billahi wallahi tallahi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke su doon suma bàyyi àqan, wala Chérif Laay jur ma àqan, wala Sëriñ Mbay Si Mansour jur ma, wala Cheikh Mahi Al Khalifa, billahi coow li du yem nii te duñ ma porter plainte ni duñ ci taxawee nii. May laajte nag, kuy xeexal Yàlla ngir lislaam, da nga war a am kumba am ndey, kumba amul baay, wala da nga war a xeex ay acte di dëggal ay acte? Question la de. Ba tey bu leen xool kuy wax, déglu leen la muy wax rek, ngeen ànd ceeg moom wala ngeen bañ. Ñu jógee foofu, man ma tooñ suma borom, tooñ alquran, reconnaître na maa tooñ, jéggalu. Julliti ñu ne déedéet, bi nga tooñee sa borom, jéggalu sa borom, ñun dañ lay tëj kaso, dañ lay toroxal, dañ lay rey, dañ lay sotti asib. Ku nangu ne da nga jéggalu sa, kooku du jullit. Jullit dëgg daal mooy ñu rey la. Ma bëgg ngeen taxaw foofu, ma wax leen point bu sensible te doon dëgg. Tànk bii ngeen di taxawee moo tax ñi nekk diaspora, surtout Amérique, ñëpp perte neen seen doom yi ci lu dul lislaam.
Ndax nii ngeen yaree seen nit ñi ci lislaam, te lii du lislaam. Ñu màgg am doom Amérique, an open society with an open mind. Seen doom yaa ngi bàyyi lislaam, seen doom yaa ngi ñàkk yërmande ci ndey, duñ considérer seen yaay, te lislaam mënut leen a dimbale. Loolu mu ngi am. Who is at fault? Ku juum mooy ni ngeen jàppee lislaam. Jaam bu tooñ jéggalu, ngeen ne déedéet, moom baaxul. Dama bëgg ngeen bàyyi xel ne dafa am ñenn, ñenn laa wax, dama préciser parce que xam naa li may wax. Li leen naqari mooy bës bu ñuy dund, damaa ñëw lekk bës bi, naan bës bi, toog. Ñenn ñi lii la ñuy xeex. Ñenn ñi dañu mënta comprendre comment benn Gambien ñëw toog suñ xef yi bañ ñoo wàcc. Lii moo leen métti. Ñenn ñi politiquement ni may dëggee seen leader moo leen neexul, ñu mere ma, bañ ma, lu ma def baaxul. Ñoom loolu la ñuy xeex. Ñenn ñi problème personnel la ñu am, loolu la ñuy xeex. Ñenn ñi dañoo bëgg a siiw te mënuñoo siiw, ma siiw wax lu rëy nag, wax lu ñaaw, ñu bëgg ca porox ndollu ngir siiwaale. Waaye ñi nga xam ne ñoom merewuñ ma, amuñoo man problème, li ma doon Gambien seen yoon nekku ci, dunduñu ba soxlawuñ ko. Bi ma tooñee suma borom, jéggalu suma borom, ñoom dañoo tiit, den ma sax jéggalul Yàlla. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla fay. Nii la kaa bi demee. Léegi nag ñoom li ñu yaakaaroon mooy damay ñëw di victimiser, waaw, di jooy, maa ngi jéggalu, dafa raji maa la wax. Loolu la ñu bëggoon. Ma ñëw di saaga ndey, musuma saaga, maa ko tey de. Saaga yi dama ko natt ba mu baax. Moytul ma borom xam-xam bu am xam-xam ba pare xam Sénégal ba pare saay-saay, moytu ko. Parce que man musuma def vidéo saaga, non, non, musul am. Den may saaga ma fay, mais toog rek vidéo saaga pour la première fois. Xam nga lu tax? Dama bëgg carte enjeu bi changé. Bu mu doon neen ko bàyyi, neen ko baal, neen ko jàpp, na doon warta saaga, warta nangam. Maanaam dafa am lu may xeex, parce que tey dafa am lu ñu ma bëgg a yàqal, loolu laay bañ. Intérêt boobu sàmm ko, faaw ma saaga. Li may def lépp laa xam. Lépp lu ngeen gis ma wax, maa ko nattu, xool ko, xool ko, xool ko ba wax ko, te am na raison. Ku teeyut nag na ca paccax, sa affaire la. Ku ma ciy jéem a xeex, sa affaire la. Beneen bi ci des, man su ma ànd ak nit, ku mu arrangé wu rek dagg ko. Suma xaritoo, suma mbokkoo, suma lépp, ku mu arrangé wu rek daggal. Beneen bi ci des, yow nit nga ne man dama bon, naa fekk laa, yéeféer laa, looy abonné ci man? Désabonné léegi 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 léegi, bloqué ma te bu ma gisati. Yéen li ngeen foog ne ci laa ne ak li ma ne du benn. Ki ngeen jàpp ne kooku laa ak ki ma doon du benn. Beneen bi, képp kuy kërti kërti ci man naan moo wax li, moo wax li, maa ngi lay ñaan nga ragal Yàlla, nga waat mës ngaa bàkkaar wala mësoo bàkkaar. Sa ndey ak sa baay nag, waa balaa ngay sonn ci bàkkaari jàmbur ba def ca bàkkaar, doo lijjanti sa bàkkaar ak sa bàkkaarub ndey ak sa bu baay. Na ngeen xam ne ñii ñëpp di jóg di wax diine taxut leen a jóg. Seetlu leen leen bu baax. Ñii bës leen bëgg. Am ñu am ONG yoo xam ne réyuñu, fii la ñuy jëmee porte plainte ngir journal yi bind leen ci daraja bi Cheikh Ahmed am ngir ñu xamaale leen. Waaye billaahi wallahi tallaahi, coow li bari na, mais je suis le vainqueur, man maa gagné. Jamra moom téegal naa leen ñoom. Tëj neen ma kaso, génnee neen ma, bokk naa Jamra, génnewaat neen ma, ça va tout dit. Ñoom comprendre nuñ. Makhtar Sarr moom li ma saaga ndeyam moo ko naqari, mu ne da ciy jéem a xeex, mais Yàlla ñoru ko. Du Makhtar Sarr moo fi doon saaga sëñ Moustapha Sy? Nga ne waa Tiwaawan nga ba pare di saaga sëñ Moustapha, koo xam ne moo gën sa ndey, gën sa baay, capitaine sa du sa morom. Kon na ngeen xam ne ku Yàlla rek tax a jóg, man Yàlla laa tooñ, jéggalu naa ko. Ku ci am beneen intérêt ne di ko xeex, génnee ci Yàlla te xeex ak man. Man ragaluma kenn. Bu ma kenn baal, bu ma kenn baalul, toog leen rek ngeen seetaan guerre bi fu muy mujj. Ñoom ñëpp dinaa leen.